Chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am contentement bu rëy dellu soit ak yéen ci suñu émission à la découverte de nouveaux talents. Chaque jour, comme ni ma leen ko di waxee, tey ñu ngi fii biir Malika, arrêt 75, ñëw seet si ki nga xamante ni c'est une jeune rappeuse du nom de Inès Go. Alors ci noonu dama koy bàyyi su ko defee mu daal di présenté wu pour ne pas monopoliser la parole. Inès, maa ngi lay nuyu.
Yaa maa lay fay.
Du ma def dara lu dul bàyyi la nga présenté wu ak mbokk internautes yi lay seetaan.
Ah, comme noonu, xam nga, maa ngi big up ñëpp, maa ngi ñëpp ku lu ko teew fii nii rek, big up naa la, xam nga, saat bu baax a baax ak ñi ma teewal yëpp, ndax déplacement yombul, yaa am gën a xam, di kontaan si ñëpp nag. Oui, nice.
Inès, naka nga dundee li nga xamante ni moom moo di art bi en tant que une jeune fille nga nekk rappeuse? Tout le monde sait que c'est pas évident nga nekk jeune boo xamante ni sa waa koñ dañ lay supporter en toute sorte. Naka ngay dundee lool?
Bon, comme noonu rek, yaa ma gën a xam, dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ne nii dañoo bëgg dara. Xam nga, boo bëggee dara, force da ngay am benn mission boo xamante ne nii sa objectif lay doon, moom nga war a lancer wu, xam nga, def ko. Rap dafa bokk si ñun, moom la ñuy représenté, xam nga, mooy loolu daal.
Lan moo gën a poussé Inès Go ci li nga xamante ni moo di wàllum rap bi? Lan moo ko gën a poussé mu nekk rappeuse quoi?
Bon, lu ma gën a poussé mooy mën naa wax ni c'est un don de Dieu rek, xam nga, Yàlla moo ma ko jagleel, ma bëgg ko, xam nga, kenn forcé wu ma si, kenn dugalu ma si, man maa si dugal sama bopp, sama bëgg-bëgg la.
Da nga am mbokk buy rap wala lan?
Naaw, man kese maay rap.
Ok, léegi rap bi du doon quoi?
Non, du doon par rapport ak ñeneen ñi li ñuy def, dañuy def musique mais du rap exactement. Waaw, man maay représenté sama famille.
Naka la parents yi di dundee li nga xamante ni moom moo di art bi?
Bon, ah, nice de, parce que dañ naan sa doom lu mu bëgg rek, xam nga, bu fekkee du affaire bu bon, te man rap jàppewu ma ko lu bon, moo tax, xam nga, dañ ma si soutenir naa, sama waa famille, sama waa side, ñëpp ma si soutenir, xam nga, naa sama waa famille moom nice, amul jàpp.
Ba nga commencé art bi ak léegi ñaata at la rek?
Bon, yàggul de, mun naa wax ni ren laay soog a xam ne man war naa doon rappeuse fii nii si salle bi, représenté ko. Ren laa koy soog a xam, dama ko daan foowee nii rek, mais parewuma woon exactement, xam nga.
Foo la woon mu dem ba doon loo xamante ni dafa dëgg ci yow.
Xamante ni nii réalité si man mooy loolu.
Naka ngay dundee art bi ci sa biir school?
Waaw, sama biir school, ah, nice de, parce que xam nga, Malika nekk na koo xamante ne nii dafa soxla koo xamante ne nii, xam nga, benn talent daal soxla nañ ko fii nii. Man sama waa school tamit aw ma seen fay, di jaar noonu di leen big up ñoom ñëpp, xam nga, ñu bëggoon teew ak ñu bëggul teew foofu noonu yëpp, ñoom moom nice, waaw.
Est-ce que parfois doonul lu critique ñu gis ki nga xamante ni Inès Go mu nekk si benn école di def li nga xamante ni moom moo di rap, ci yeneen gars yi di ko critiquer quoi, comme say moroomu jeune fille? Est-ce que duñ faral di wax naan non, kii dafa waane, genre yooyu noonu? Est-ce que doo faral di dégg critique envers tes proches?
Bon, question bu nice de, oui, nice. Bon, di nga dégg moom force, ndax nit looy def rek, looy def fii ak une semaine déggoo ku siy wax génn si loolu la nag.
Parce que foog mu am ay critique pour nga mën a avancer quoi.
Dégg loo xamante ne nii lu bari la daal, lu bari dama koy dégg, du sama school rek, fépp laa koy dégg. Mais xam nga, boo bëggee dara da ngay gumba texlu, comme ni ko gars yi di waxee, yeah.
Ok, c'est cool. Alors moo nekk Inès Go suñu invité. Avant tout d'abord dañuy bàyyi ki nga xamante ni moom moo di kàddu gi waa ginnaaw, su ko defee mu am ñaar ñoo xamante ni dañuy jël parole bi mën a soutenir ki nga xamante ni moom moo di Inès Go, parce que bu ñu xoolee suñu ginnaaw dafa mel ni ay mbokkam wala soit ay dëkkandoom ñi ngi ci ginnaaw di ko supporter. Alors du coup dañuy bàyyi micro bi ci kenn wala ci ñaar ba ci ñaari nit, ñu daal di présenté wu, wax ñu ñoom tamit naka lañ jàngatee Inès Go à travers li muy def ci biir koñ bi quoi. Ok, ñu jël kenn rek si gars yi ci gën a.
D'abord damay jël sama koo xamante ne nii sama mag la, xam nga, sama lépp la daal, si koñ bi la dëkk, mais jàppee wu ma ko comme rek si koñ bi la dëkk, dama ko jël muy sama xarit. Waaw, muy sama xarit, di sama xaritu mag, bokkuñu dara, mais moom moo ma bëggal boppam. Waaw, ma bëgg ko tamit, mooy loolu. Damay jël ñaari nit nag, mooy loolu, damay jël Mbayang Diouf, xam nga, sama lépp tamit, sama xoomi, di jël tamit sama mag Ous, mooy loolu, waaw.
Ok, dañuy bàyyi ak Ous kàddu gi. Bu ko defee tam, comme ni ko Inès Go waxee rek, moom ne mi ñuy wax naan ci biir parole am naan ñu xaritam la, mais dafa mel ni ànd bu yàggu day dem ba jur li nga xamante ni moom moo di ndiroo ci ñaari nit ñi. Alors dañ koy bàyyi kàddu, bu ko defee moom itam mu présenté wu ak mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñu koy set.
Waaw, Nag connu sur le nom de Bandi bu xees, yaa ma gën a xam yaa Kaana nag bi mooy bu xees bi yaa.
Kaana bu xees, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sëñ bi.
Ok, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Dëggantaan, maay présenté wu, xam nga, di bigam ñi fi ñëw ñëpp, di wax ne lii nii yombul quoi. Waaw, ñoo ngi koy soog a def tey te ñoo ngi koy nice ak seen ñëw fii, seen teewaay, sacrifice bi ngeen def si yoon bi. Xam nga tamit ñoo ngi jégalu quoi, di masaw bu baax. Mooy loolu, di bëgg ba ay fi teew yëpp, di lay wax ne lii nii yombul ak bër yi nekk sama ginnaaw ak sista yi ñëpp, maa leen di bëgge quoi, leen santaat bu baax.
Ok, naka nga jàngatee ki nga xamante ni mooy Inesgo ci biir quartier bi à travers li muy def, muy le métier rap quoi?
Waaw, noonu la demee exactement. Moom dafa nekk jeune boo xamante ne nii jigéen la quoi, te lii nii muy wax ni daf ko yàgg foowee muy xale sama nekk quoi. Dañ ko yàgg foo di tëgg, di teg ay bit mu si foo noonu quoi. Mais dafa dem ba benn instant, gars yi di ko encouragé, muy naa si la gën a am confiance bi, ñeme si nii ba tey jii ñoo ngi nii toog di si wax quoi.
Loolu lañ naan l'habitude devient l'attitude.
Noonu la demee exactement, yeah.
Ok, yow da ngay rap wala?
Bon, man nag geewu ma quoi, doon naa gee, mais day dem ba si digg ma gis ko ne moom mu amee amour bi.
Dafa nekk si biir art bi.
Noonu la demee, nu mu amee amour bi, ma ne xaaral ma bàyyi ko ak moom quoi, vraiment noonu la demee exactement, may ko loxo.
Ok, di la jaajëfal bu baax. Alors ñu bàyyee keneen kàddu gi, su ko defee moom itam mu mën a joxe avis ci li nga xamante ni moom moo di suñu rappeuse bi ñu seet si tey. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Tur bi nan la ak naka la? Ok, Mbaye, naka nga jàngatee ki nga xamante ni moom moo di Inesgo en tant que rappeuse fii ci Malika arrêt 75?
Waaw, d'accord, dama nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax. Li ngeen def nii rafet na trop. Waaw, parce que koñ bi moo fi gën a nekk xale boo xam ne mooy fawantoo ay rap nii nii comme waaw, te xale bu baax la, sama rakk la, daf ma bëgg lool.
Alors yéen, ñu bëggoon xam la moo nekk li nga xamante ni mooy li nga xamante ni yéen a ngi koy apporter ki nga xamante ni moom moo di Inesgo en tant que seen rakk fii ci koñ bi.
Waaw, lu ñu mën rek ñu ngi koy def. Bu amee programme ñu ngi siy jàpp di si def lu ñu mën, parce que moom lu ñu ko defar rek da koo mérité. Waaw, parce que daf ko bëgg daal, looloo tax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di bégam sama gars yi nekk sama ginnaaw, sama tuut tànk yi, waaw, gars yi fii yëpp maa leen ziar, ah, di ziaraat sama rappeuse bi nekk sama side fi Ines, di ziar sama jëwriñ bi ak Ous, gars yi yëpp. Waaw, hip hop la loo xamante ne Ines moom damay wax si moom loo xamante ne lu am important la quoi, parce que nit bu la yëg da nga koy yëg quoi, parce que amaana tey bu ko neexoon mu ne bokkuñu gaale wala leneen ak leneen, te amaana amul temps boo xamante ne mën nañ à tout le temps di nekk. Mais à chaque fois bu doon sax benn téléphone buñ koy téye di ko filmer sax si terrain bi sax, Ines il faut mu informe ko Matar, waaw, teewal tey dañoo am dara ak dara dara, xam nga. Mais damay rafetlu si lii ngeen assisté, yéen ñëw fii, yéen waa Lissa TV, xam ne def ngeen lu nice quoi. Te amaana nit su nekkee si dara te xam ne dafa soxla yoon quoi, te yéen amaana li ngeen def ni lu rafet la, maa ngi koy rafetlu tamit. Waaw, di bëggee am nga xamante ne moom sama grand la boo xamante ne daf ma bëggal boppam. À chaque fois dama koy topp di ko tooñ, waaw, kàppo bu ndaw, xam nga, mais jàppee wu ko dara quoi. Di bëgg tamit ñu fi nekkul, ñoom Moussa, ñoom Moustapha Diouf, gars yi ñëpp ñëpp si saat bi lañ bokk, xam nga. Di ñaan Yàlla lii jëm ca kaw ca kanam rek, di ñaanal tamit Lissa TV fu ñuy dégg télé yi mag yi, incha Allah ñu dégg leen fa. Mooy sab gars yi di leen wax wa salaam.
Su ko defee dañuy dellool micro bi Inesgo, su ko defee ñu gën a yaatal ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Lu su amee beneen gars boo xamante ni pare na moom itam pour jël parole avant ñuy continuer.
Yaa maa ngi jox Abdallah parole nag, waaw, c'est ça.
Yeah, jaajëf gars yi, siyaar naa leen. Yeah, comme dab rek. Waaw, maa ngi nii di bég up gars yi. Waaw, di sant waa site bi Arfan, waa Lissa TV, di nuyu ñëw Ouz mbokku gars yi comme d'habitude ak sama mafia bi. Waaw, di wax ni booy bi moom jeune talent la, booy bi bëgg na lu muy def te macha Allah jox na ba cër, xam nga, borom baax la tamit. Si yoon tamit nekk Malika City bii nii, amul benn rapport mu nekk fii di ngand ngand, moom na moo fi nekk booy bi fi teg tànk. Kon li lay tànk ñu jàppale ko, nekk si ginnaawam, moom la ñu am te moom la ñuy tiitaroo fépp fu ñu dem. Man fépp fu mu dem moom laay tiitaroo. Yee, te booy bi wóolu naa, xam na boppam tamit, xam nga, booy bi ñaaxul fayda, ñaaxul kersa, képp koo gisee ngay bëggal sa bopp. Yee, di big up gars yi rek comme noonu rek, mun ma see wax lu Aja waaw, naa sew.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal Abdallah bu baax a baax. Looloo nekkoon témoignage bi nga xamante ni waa ko ñoom defal nañ ko ki nga xamante ni moom moo di Inesgo en tant que rappeuse fii ci Malika arrêt 75. Toujours di leen fàttali, c'est votre émission à la découverte de nouveaux talents. La fois passée demoon nañ seet ki nga xamante ni moom moo di Pa Madian. Vraiment c'était intéressant. Alors tey ñu ngi fii biir Malika ak ki nga xamante ni moom moo di Inesgo. Inesgo, ñu continuer suñu waxtaan. Inesgo, ñaata son la jot a génne depuis ba mu commencé ak léegi?
Bon, comme ni ma ko waxee rek, ren laay soog a xam ne ba xam man mii kat war naa mën a doon ay benn rappeuse daal, xam nga yaa am gën a xam.
Léegi jotagoo génnee benn? Léegi jotagoo.
Non, génnee naa benn, mais avant dama doon bind samay texte nii, writing samay texte, xam nga mooy loolu.
Say texte yaa koy bindal say bopp?
Waaw.
Ah, c'est intéressant. Ok. Toujours ñu continuer débat bi ak ki nga xamante ni moom moo di Inesgo. Ñu bëggoon xam ci moment yi yan projet nga nekk, lan moo nekk projet yi fi mu toll nii, looy waajal, concert, clip, sound, what?
Comme noonu rek, boo nekkee si milieu artiste moom pare pour lépp, yaa pare pour lépp daal, lépp côté boobu da nga koy pare. Di la wax ne waa ay projet ñoo ngi koy waajal comme suñu débutant rek, xam nga dinañ pare pour lépp daal. Ñoo ngi si affaire deuxième son doo suñu album après, xam nga lépp si affaire 2023 20 2023 daal lañ ko kale, yaa am gën a xam.
Ok, comme ni ngeen ko déggee, looloo nekk projet yi nga xamante ni Inesgo moom mi ngi koy waajal. Alors yaakaar naa ne tamit du si wet, toujours elle est toujours accompagnée par ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñoom la bokkal koñ. Alors sans plus tarder, comme que gars yi ñu ngi may signaler ci ginnaaw que ni voilà, temps bi mën na, dañ koy bàyyi su ko defee mu lancer li nga xamante ni moom moo di dernier mot am, en même temps mu freestyle ñu wala soit mu def quelque chose pour nous. She wanna do something for us, so we have to listen our girls, our young rappers. Okay, let's go. We are listening to you.
Ma leen di ñëwal rek mooy xam nga du gudd te du sori, mais gars yi dinañu dégg mooy loolu. Comme noonu rek, yaa pare ngeen pour déglu ah yaa gars yi nekk ale maa ngi studio di job pour mën a yootu li ma jot. Ennemi dangaa tardé, dooma mës a jot, te man aw ma sa jot, te pour ma tàgg leer na dafa jot. Papa nee na dafa jot, sama voice bët sa yuur xumbal fi ba mu fuur, sama dégg-dégg poids lourd bañ sama mooy dëpp naa seeni xuur fii maa fi buur bañ ni Aïda Ndour non woo ko Bouba Ndour. Ta TV what's up? TV what's up? Respect.
Yeah gars yi, yeah gars yi, ah ñoo ko déggandoo. Loola nekkoon suñu émission à la découverte de nouveaux talents. Xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci beneen concept. Macha Allah, di jaajëfal gars yi nekk ci ginnaaw bu baax a baax. Ah, combat nga bëgg ne ah.
Man maa magu Inesgo.
Inesgo de ah. Combat yaa kan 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 kan?
Yow lis leen ma Laurent.
Waaw.
Wala Bou Siteu.
Waaw.
Laurent wala Bou Siteu.
Yeah gars yi, yeah gars yi, ah. Ñu wutal ko combat, ñu wutal ko combat de ah. Koñ bi am rappeuse amaale combat. Yes gars yi, that was our émission. Comme ni ngeen ko gisee, moo nekkoon suñu émission à la découverte de nouveaux talents. Tey ñu nekkoon fii nga xamante ni moom moo di Malika arrêt 75, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Inesgo, rappeuse bi nga xamante ni fii la nekk ci koñ bi, mais toujours elle n'est pas seule dans son travail, elle est toujours accompagnée par ñi nga xamante ni ñoom la bokkal koñ. Di leen jox dig daje ci beneen lieu ci seen émission à la découverte de nouveaux talents. Fii rek lay amee ci seen YouTube Lissa TV. Jaajëf les gars.